Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana, innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu Borom subhanahu wa taala, di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu te defal nu sutura si àdduna ak àllaaxira te defal leen ko. Di ndokkeel ñëpp ci màggal gi nu génn te ñaan Yàlla buy ñëwaat Yàlla nanu fa fekk nu gën a ami xéewal, gën a amuk wér. Suñ Borom di ñu nangul ni du ko dundale ni ko Borom santaane woon, te moo di dundal ko ci sunna. Bu dee laaj bi fi jiitu, mbokk mi leerlu jigéen joo xam ne dañ ko fase muy iddawu, am góor gu ñëw njaalo ak jigéen joojee, wala iyaasu billah. Laaju mbokk mi nag mooy ndax kookee njaalo dañuy jàpp ne dafa njaalo ak jabari jàmbur wala déet? Waaw, li mat a bàyyi xel daal mooy njaalo am na, ndax ci attey lislaam yi duñu xàjjale ci wàllu atte koo xam ne dafa njaalo ak jabari jàmbur ak koo xam ne dafa njaalo ak jigéen joo xam ne moom amul jëkkër, nga ne célibataire la. Ndax foofa la ca mat a bàyyi xel rek mooy jëmmi njaalo ga, jëmmi njaalo ga loolu rek moo ca mat a bàyyi xel. Waaye nag ndax kam ko séqal dafa am jëkkër wala boog amu ko, loolu moom lislaam ci wàllu atte yi du ko bàyyi xel, du ko xàjjale. Moom bi am solo rek mooy jëmmi njaalo ja, jëmmi njaalo ga lañ ci Yàlla bokk musal. Léegi nag ci ngir dellusi ci laaju mbokk mi, mooy dañuy xool bu fekkee ne jigéen joojee doon idda wu day idda ju ñu mën a fayli la, maanaam daal ndax bu fekkee góor gi dafa fase soxnaam menn mu fase wala boog mooy ñaareelu fase te idda ji jeexagut, dañuy jàpp ne ba léegi sëy ba jeexagut. Looloo waral góor mën a fayli. Fayli mooy mën a dellu ginnaaw ca la mu waxoon, maanaam ñu mën a waxtaan ba juboo, takk du fa jaaraat, ndaw sa day dellu si rek ci kër ga toog. Kan dañ leen woo rek waxtaan, ñu waxtaan ba juboo, ndaw si ñëwaat ci kër ga rek toog, amul takkaan, amul dara. Ndax lan? Ndax buum ga dafa juddoo na dagg, dëggut faccut. Mépp fase mu mel noonu nag, fase moo xam ne góor ga mën naa fayli, fase mu mel noonu nag, ku jóge fee dem njaaloog jigéen ja, dañuy jàpp ne jabari jàmbur nga séqal. Booy soo bàkkaarub njaalo bi, dañuy jàpp ne jabari jàmbur nga séqal, ndax buum ga ba léegi mi ngi dox seen diggante ñoom ñaar. Kon mi ngi aju foofu. Bu fekkoon nag dafa wuuteeg loola, ni ki dafa jigéen ci kat idda ja jeexoon na, wala boog xëy na sax góor gi nga xam ne moo fase soxna si, daanaka moom jigéen ji du ko iddaal, maanaam koo xam ne dafa takk soxna laata muy séq ak soxna si dara mu daat koy fase, kooka xam nga idda dafa amut, moo tax kooka idda dafa amut. Wala boog muy góor goo xam ne dafa fase soxna sa ñetti fase, jigéen jooja dëgg la dana iddawu, waaye góor ga mënu caa cotaat nag. Moo tax kooka ku njaaloo nag moom duñu wax ne daa njaaloog jabari jàmbur. Waaye nag ñu bàyyi xel ne jabari jàmbur ak ñàkk a jabari jàmbur amu ci solo, lu am solo mooy jëmmi njaalo ga. Lu mën a doon rek jëmmi njaalo ko moom lu rëy rëy la, lu mat a wattandiku. Sa Borom dinu boole jéggal. Bokk na ci laaju mbokk mi mu ne ko fase soxnaam boo noppi wëlbatiku dajeeg soxna sa sëyaat ak moom. Loolu day mooy bu fekkee idda ja jeexagut, dañuy jàpp ne fayli la. Kon dañuy jàpp ne góor ga da koo fayli, ndax fayli jigéen dañuy wax ne nit ki bu fase woon soxnaam, soxna si nekk ci kër gi, bu xëyee jekk-jekk rek dem séq ak moom, loolu dañuy jàpp ne kon daa dellu ginnaaw, ndax moom ki fase soxna si moom mooy daa bëggoon a jeexal seen diggante. Diggante boo bëgg a jeexal ba mu yàgg nga dellusiwaat nag, dañuy jàpp ne da nga koo fayli. Bu fekkee nag moom góor ga ne ah déedéet, man nag fayliwuma ko, loolu xëy na moom fayliwu ko, kooku moom dañ koy yar ba tey, dee su ko jàppe njaalo. Bu fekkee ci biir idda ji la, kooku moom dañ koy yar, ndax comme fase nga ko te jubluwoo koo fayli ba noppi di séq ak moom, kooku moom day nuru ak teggi yoon wax, day nuru daal ab kuy def ji fi saay-saay, waaye duñ ko jàppee njaalo, ndax li fekk idda ji jeexagul moom nee nañ ba léegi ma ne sa ko jàppee soxnaam ci wet. Waaye comme yéene wu ca fayli tamit, moo tax kooka dañ koy yóbbu ca yoon, yoon dana ko teg ay daan. Wallahu a'lam. Laaju mbokk mi ci tegu muy leerlu maamum ak am ñàkk a njàngam, maanaam maamum ki nekk ci ginnaaw imaam, bu imaam di jàng mu ñàkk a jàng. Waa kooku moom ñaari xaala rek moo am, mooy benn imaam bi lay jiite di jàng ca kaw jullik béral.
Kooka dañ ne la wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kooka moom da ngay diglu li imam di jàng. Boo toppee ci ginnaaw imam muy jàng ca kaw, kooka moom doo jàng dara, waaye da ngay topp ci ginnaaw imam rek. Bu fekkee nag da ngaa topp ci ginnaaw imam, imam di jàng ndànk, kooka dañoo sopp ngay jàng, dañoo sopp nga jàng. Waaye nag bu la imam njëkkee noppi ba sëgg, da ngay dagg sam jàng yow dem fekki ko. Kon bu fekkee ne imam day julli julli tisbaar ci misaal, bu kàbbare tàmbalee jàng, yow da ngay kàbbar tàmbalee jàng, waaye sa njàng mooma boo ko defutoon du yàq dara sa julli de, ndax ab àtte bu mooy lan? Mooy dañ ko sopp. Allahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegu, mbokk mi laaj ne moom dafa nekk ci daaray tërbiya, lan lañ koy dénk? Dafa nekk ci daaray tërbiya, mu ne man saa jëmmi bopp lu ma koy dénk? Ah, moom de xam naa dina xaw a jafe, ndax xawma daaray tërbiya jam nekk nu mu demee, ndax tërbiya moom day laaj ka koy def da caa war a am ndigal. Dafa nekk tamit koo xam ne tërbiya nañ ko ba lañ bëgg, nañ bëgg nit mel, nañ bëgg, maanaam bu dee ab taalibe la, nañ bëgg mu mel ko daal, moom mel na ko ba noppi. Maanaam ki ñuy tërbiya dafa mel ne xeetu formation rek, waaye tërbiya nañ wax ne faaw nit ki da ci am ndigal, moo xam nag ndigalu suñ borom lay doon ak fu mën a jaare, wala boog mu am kilifa gu mat kilifa, kilifa ga tërbiya ko ba gis ne kii defaru na niñ bëgg daal ab taalibe mel ni, ab jullit mel ni, ñu gis na moom mel na ko ba noppi, ñu jox ko ci ndigal, ber ko ne ko del def nangam. Mi mel ne docteur boo xam ne professeur bi da koo jàngal médecine ba gis ne kii mën na ko, mu def stage, ñu xool gis ne kii ni muy defee noonu la. Ah, léegi ñu yóbbu ko ca fa ñuy faje nag, ne ko bismillah, yow léegi del faje, noonu rek la mel. Léegi nag day laaj kooka nekk koo xam ne ku jàng wàllu docteur la, man ko jàng na ko ci wàllu kayit ba noppi, mën na koo tatbiq, mën na koo jëfe. Tarbiya noonu la mel. Te it am na ci ndigal nag, wax fi ne nit lu mën a faj, boo jekkoon jekk di faj nii rek dañ koy jàpp, ndax faaw da ciy am ndigal, ndax li ñuy tudde fawda may bàyyi mbir yi rek kum neex def loola neex, loola baaxut. Kon daal bu fekkee sart yi daje na ci ki la ci daara ji ngay tërbiya, yow mii di laaj, fekkee ka nga xam ne moo la fa téye di tërbiya, sart yi daje na ci moom, nekk na koo xam ne moom tërbiya nañ ko ba mel na mu war a mel, nañ bëgg jikko yi ñuy bañ yëpp dem dàqu ca moom, te it mu am ca ndigal. Ah, kon de su boobaa kon topp ndigalam ak jéem a xool la muy tere, maanaam jëfe ndigal ak bàyyi tere, loolu rek lañ la ci mën a laabiire. Ndax nag léegi xeetu li ñuy tudde tarbiya day xaw a bari barab buñ naan dañ fay tarbiya, te boo ko xoolee ñaare ngir mu matale sart yi xaw naa jafe. Léeg-léeg sax dana nekk barab yoo xam ne wax dëgg boo ko xoolee du dara lu dul dañuy jariñoo doomu aadama bi dong nag, dañ koy jariñoo. Waaye am na ay barab nag yoo xam ne des na fa defee tarbiya, am na ñoo xam ne matal nañ sart ya, ñooña nag ndax bokk na ci lii mbokk mi laaj wala bokkul foofa, loolu moom Yàllaa xam, mënuñu caa tontu. Waaye daal bu fekkee ne kilee tarbiya moom yeyoo na ko, am na ci ndigal, te it mën na ko, xam na li muy def, ah, kooku su boobaa moom mi ngi mel ne rek ku xam yoon wa nga ñëw, mu ñëw ne la nañ ànd ma teg la ca yoon wa. Ndax tarbiya du rek da ngay nekk ci benn barab di liggéey ki sa nang, waaye ki ngay tarbiya bépp barab mag ñu njëkk ña nga xam ne yeyoo woon nañ ko ca ñoom, buñ masaan di tarbiya nit kooku boo fa jógee da ngay yëg ne man nekk naxuñu ma woon, da ngay yëg sa bopp ak dolliku, yëg sa bopp ak defaru, mboolem jikko yi ñaaw yi nga gis ni mu dañe ci yow, ni ngay bëggee lu baax. Te it ñaare boo fay jógee danañ la jox lëf nag, waaw, dana am daal luñ lay jox loo xam ne boo fa jógee, boo delloo fa nga jógee, ña nga fa bàyyi woon dañ lay ñee, dañ lay ñee ngir da nga am ay mbir yoo ëndaale. Ndax tërbiya ca dëgg-dëgg day jóge ci Yàlla suñ borom, jaar ci yonante bi salaa salaam, jaar ci sëriñ si di muy mu nekk jokkaloo. Wala suñ baa ne fa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksin fasal. Koo xam ne da ngaa jàpp ne da ngaa dem di tërbiyewu ci koo xam ne kooku moom jàpp na fu dëgër, ah, yow da ngay jàpp fu dëgër. Waaye bu fekkee moom jëppul nag, ah, man nga faa sonn ta la Yàlla xam doy na. Wallahu aalam. Mbokk mi leerlu nee na ñu bari dañuy jaawale Abu Lahab ak Abu Jahal, mooy Abu Jahlin, Abu Lahab ak Abu Jahlin. Muy laaj ndax ñoom ñaar benn lañu, ak bu fekkee duñu kenn, wala boog ñoom ñaar kenn lañu, bu fekkee duñ kenn tamit ku ci nekk luñ ko mën a xàmmee. Waaye ñoom day ñaar lañu, yaari jëmm la. Abu Lahab moom Alxuraan da ko indi tabbat yadaa Abi Lahab, nga mooy Abu Lahab. Kon ñu njëkkee ci Abu Lahab. Abu Lahab nag baay bu ndaw la ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Baay bu ndaw maanaam moom ak baayi yonant bi Abdullah Ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib. Kon baayam bu ndaw la, am daal rakki baayam la. Kon gis nga ni ñu jegee. Moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam mayoon na ko ñaari doomam, muy Ruqaya ak Ummu Kalsum, ci jox na ko ñaari doomu yu góor, Utba ak Utayba. Waaye ku bañoon yonante bi la sallallahu alayhi wasallam. Yonante bi wootee, tàmbalee woote lislaam rek te mu ëmbal ko ak noonu, dafa wax doomam yu góor yi ne leen fase leen doomi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ku doyoon waar la. Wax aaya jooju wàccum. Kooku mooy Abu Lahab, moom baay bu ndaw la ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te ñaari doomam takkoon nañ ñaari doomi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee Abu moom nag Abdul Uzza, am na ñu ne noonu la tudd, mooy turam dëgg-dëgg. Abu Lahab gi dàkkantal la, wax na ci ay wax yu bari. Bu dee Abu Jahlin nag mooy Amru bnu Hisham, waaw, kooku noonu la tudd. Abu Jahlin nag moom bokk na ci liñ koy xamee rek mooy moom moo dee ca xare Badar. Xare Badar moom dañ ko moom te ñu ko teel a éliminé ca xare Badar, bokk na ca ñañu rey. Loolu nag tawfiix la, ndax moom ni mu tàmbale woon ak ni mu tare woon ci jullit ñi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu fekkoon ne noonu la doon wéyee mu continuer dund, mën naa gën a metti ci jullit ñi. Waaye Yàlla dogal na, Yàlla daa teel a musal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da koo teel a musal ci Abu Jahlin moomee. Kon kooku mooy Abu Jahlin, ñoom ñaar kon bokkuñu. Mbokk mi di leerlu, boo amee sab dëkkandoo la, ab laajam mooy da ngaa dëkk ak koo xam ne du ab jullit, bu kooka génnee àdduna, yow lan moo la war nga def ko? Xanaa jaale. Jaale moom lislaam may na la ko. Jaale mooy daal bu demee ba dem ba ca ay mbokkam wala bokk doomam wala ku mën a doon te nga séqoon ak moom ak dëkkaale bu rafet, nga dem jaale ko la nga xam ci moom ci lu rafet, nga wax ko moom day wax dëgg ku baaxoon la, ku mënoon rafetal ak dëkkandoo la, moom de ku yaatu woon la, moom de ku mënoon li nga xam ci moom daal ci lu baax, nga seede fa loolee tayam ca. Wallahu aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu nee na ku fase jigéen yaari fase, geneen góor dencaat ko, moom jigéen joojee ba ko kooko dencee fase ko, gannaaw mu daal di ñëwaat ci yow. Ba ko kooko dencee fase ko, jigéen ja daal di ñëwaat ci yow, yow fase woon ko ko ñaari fase, jigéen ji dem amaat jëkkër ñëwaat ci say loxo. Muy laaj ndax sa ñaari fase yu njëkk ya nga ko fase woon dañ koy effacé wala di tontu li mooy déedéet, dee su ko effacé. Bu ñëwaatee tamit jàppal ne fase woon ko ñaari fase rek. Bu ñëwaatee jàppal ne fase woon ko ko ñaari fase. Fi ne boo ko fasewaatee benn fase dong dañ koy boole ñaari mooy ñett. Moom daal fi ñu koy effacé mooy bu matee ñett. Waaw, bu nit fase jigéen benn yoon, takkaat ko fase ko, fasewaat ko muy ñaar, takkaat ko fase ko muy ñett, nga xam ne kooku moom dañuy jigéen ñi faaw mu amaat borom kër doo ko mën a ñëwaat ci waa ji. Jigéen ñi bu amaatee borom kër ba tas foofa ci dogalu Yàlla, bu ñëwaatee ci say loxo day beesaat, dañ lay mayaat yeneen ñetti fase. Dañuy jàpp ne kon fase ñetti fase yu njëkk ya effacé nañ ko, nga tàmbaliwaat. Waaye bu bokkut ak lool rek dañuy mottali wàññi bi. Wallahu aalam. Soxna su baax si day leerlu nee na machine fóotukaay yi, bu fekkee da ngaa bëgg a li ñuy wax xaj wala boog li ñu tuddee laabal, maanaam jigéen ñi bu ñuy fóot dañuy njëkk a jël yére yi def ko ci ndox di ko fete par benn benn, ngir su ko defee rek lu ca sobe nekk xëy na mu mën a daj. Laabal wala xaj, bu dee wolof moom xaj ay yére des na ko ko tudde. Mu ne bu dee machine fóotukaay yi nga xam ne ba nga dugalee yére da ngaa jëkk a def ndox kese kese kese, su ko defee daal di bës machine bi mu daa koy yëngal ba mel daal xaj na ko daal di tuur, ndax am na fooy bës, su ko defee mu daal di vider ndox mi. Nee na nga doo ko def ndox mi ngay fóote, ndax loolu baax na? Waaw, noonu baax na. Noonu moo ki nga xam ne day teg, ndax dañuy wax ne bu fekkee da ngaa bëgg a selendi wala boog da ngaa bëgg a laabal, bul dugal par benn yére di bàcc di génne. Dañuy bëgg da ngay dugalandoo yére yépp ci paan gi, boo noppee rek di bàcc di génne par benn benn. Kon bu dee machine bi boo defee ndox mu sell, ndox mu kese, su ko defee nag daal di bës, su ko defee mu daal di koy yëngal gësam yére ba mu jaxasoo, nga xam ne ndox ma laal na ko, te ndox ma fekk nag mu nekk ndox mu bari, su ko defee nga daal di wiide mu daal di tuuru, nga doog a fóotaat, loola baax na incha Allah, loola baax na, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj boroom kër bu fekkoon ne dafa soowum jabaram, maanaam soowum jabaram dafa dugg ci gémmiñam, loola lan mooy àtte bi? Góor goo xam ne dafa yor soxna, soxna say nàmpal, moom góor ga ci boppam soowum jabaram dugg ci gémmiñam, moo xam moom moo ko sax mu dugg ca wala nu mu ca mën a duggee, loolu amul, loolu dara néew ci. Loolu bu amee tamit amul dara. Bu dee ci sëy bi mbokk mi bëgg a laaj, bu dee fekkee daa bëgg a laaj ba xam ndax kooka sëy bi, déedéet, loolu dara néew ci. Jigéen sax Nampal bi ñuy wax naan nampal day tax kii araam la wala nangam, loolu bu ñu koy wax rek mooy gone gu toll ci nàmp. Kon gone gi nga xam dafa nekk gone toll ci nàmp, kooka tax ñuy wax. Waaye fi ne gone gi bu demoon ba ma am 3 at wala nga xam ne fer na bu yàgg tàmbalee lekk li nit ñi lekk, bu ko jigéen nàmpalee loolu du ca wàññi dara. Waaw, kon rawatina nag magum jëmm koo xam ne moom mooy borom këru soxna safar benn nga xam ne magum jëmm la, kooku moom bu sexoon weene jigéen ja di ko nàmp ba sow mu bari dugg tamit, loola amul dara lu muy yàq ca sëy ba. Xanaa dañ koy jàppee rek def na loo xam ne mbañum rus da koy tere. Wallahu aalam. Mbokk mu baax mi day laaj, xam naa ñi muy laaj ay njóobeen lañu. Nee na daal fa mu nekk di jaaye am na ay njóobeen, man nag maa leen santali Jóob, ñoo xam ne buñ ñëwee leb ko mu gàntal leen, maanaam daal mënu leen a lebal, dañ ko cay jàppal mer lool rek ba àgg na ci bu leen nuyoo duñ ko fay ak yu ci aju. Mooy laaj ndax da leen ameel àq. Waaw, moom mi laaj xam ne amelu leen àq, wax dëgg yàlla. Àq moom mooy koo xam da nga koo tooñ. Waaye yow kenn ku nekk sañ nga bu la nit lebee, boo ko mënta lebal nga bañ ko lebal, loolu moom sa droit la. Ah, loolu nag sant Jóob mooy tax nga di ca mere nit ak di ca jàppal nit ki ngànt. Kon daal moom tooñu leen, ameelu leen àq. Déedéet, tooñu leen, ameelu leen àq. Wallahu taala alamu sawaab.